Moom ndax dama cee nar a rakkaaju nar cee ruube. Nee naa la man maay coppitas bi, maay càppaacoli bi, wante kenn du Jeannette Hair Coiffure. Kooku mooy coppitaasu dëkk la. Xale baa ngi noonu. Nee naa la dëgg du neex te bu neexee loolu nekkatul dëgg, loolu leneen lay doon, muy foo muy massage, yaa ma gën a xam. Maa ngi nii si Jeannette Coiffure Hair Jeannette Hair Coiffure. Sama jàng moo soriwul. Ah, xale bi day def coupe dame, coupe homme, def coloration des cheveux permanent, semi permanent, lépp lay def, pose ongle. Ah, ku bëgg lu baax, ku bëgg lu fa. Nee naa la Jimi nga kenn du moom, kooku mooy chéri Iso Mandianga ke. Xale baa ngi noonu, xale bi daa teel a pare. Ah, nee naa la 1 an et 30 la def, nouveau né de Déclé. Ku bëgg lu baax, bëgg ay rasta, te xale bi loolu ci xamul, day def rasta. Góor ñi da leen di defaral rasta, jigéen ñi da leen di defaral rasta. Ñëw leen ci moom mu defaral leen lu neex. Ma nee na ma raja après tabaski ñëwal. Dafa ma ne ñëw heure bu la neex, ma ne ko bàyyi ba tabaski passé ma ñëw nga defaral ma lu neex, ah, rasta yu garaaw. Te nag ban couleur laa si def? Vert. Tey di nga gis raja si beneen façon. Léegi xaar ñu dugg ma xool chéri Iso, xool ni mu toogee, xool ni salon bi demee, parce que daaro tey topp ma te yaam dakaa pine jaay dakaa ne daaro ba mu nekk mu ne ko toogal tey da ngay sees doo génn. Maa ngi xool.
Asalaamaaleykum waa Jeannette Xeer, nuyu naa leen. Ah, am ngeen gan goo xam ni kenn du ko wax kaay toogee nii, ndax miin naa fi, miin naa Jeannette Xeer ak ay baax baaxam. Ku ma gis nii ma def ngeen xam ni fii laa génnee, macha Allah. Waa kii du sama xarit bi, kenn du yow ci réew mi. Fi réew mi toll, ku nekk dalay bàyyi xel. Ñi lay toppandoo bari na, waaye roy du nuroog piir.
Ay waay.
Yëg nga ni sañ-sañ.
Waaw, merci beaucoup.
Waaw, te da ngaa relax rek.
Nii rek, simple ko rek. Waaw, mi ngi noonu.
Mu ngi noonu.
Yaa gën a xam.
Ma ñëw fi du mënta ñàkk ma wax ci li nga xam ni coow li moom la. Fi mu toll nii yéen a ngi yëngal dëkk bi ak lox yi fi réew mi toll, tàngaay bi yu oyof yi nga xam ne doo ko yëg. Aïcha, mën nga ma présenter kii ma fekk muy defar faux lox yi?
Voilà, kii mooy Daba. Faux lox la nekk di defaral cliente bi. Voilà, moom la nekk di ñaw ni. Dañuy njëkk a live ba pare soog a monter lox yi. Mais lox yi nag du nii lay ñëwee. Greffage la, ñun ñoo koy découper, ñaw ko ba mu jox la lii. Waaw, ba mu nekk lox yi. Ba pare bii ak bi nga def sa bopp ak bi ma def bokkul. Voilà, yii mooy naturel yi. Voilà, bii mooy naturel bi. Ba pare bii day jël teinture. Waaw, mën nga ko changer teinture bu la neex. Voilà, day jël, day jàpp teinture bu la neex.
Bu la neexee marron, bu la neexee noir.
Exactement. Par contre bii nag nii lay wàccee, ñun ñoo koy ñaw ba mu jox la lii. Waaw.
Ok. Ki koy defaral nu mu tudd?
Ki koy defar Daba la tudd. Voilà.
Aïcha, Daba, nuyu naa la.
Ziar naa la, namm naa la, maa ngi si jàmm bu baax.
Daba, yàgg naa fee ñëw, miin naa la ak say xeetu baax baax. Des fois nga jàpp sama bopp bi nag, ba yow saful, est-ce que saful?
Non, saful.
Ii, man Daba des fois mu laal ma, mën na ko dafa saf de.
Noonu la nag.
Mbaa liggéey bi mettiwul?
Non, liggéey bi mettiwul moom, mettiwul, macha Allah. Wante buñ la defaree moom di nga bég.
Buñ la defaree nga kontaan.
Waaw, macha Allah.
Ni nga koy téye nii di ñaw, des fois puso bi du la jam, nga ne ay yooyu yëpp da ciy am de.
Waaw, mënul ñàkk moom, liggéey moom noonu la moom, mënul ñàkk.
Mënut a ñàkk.
Waaw.
Mais daal yéen a ngi belli di xàppi.
Waaw, ñu ngi xàppi, macha Allah moom. Fii moom, salon bi moom, ku fi dugg rek da ngay bég.
Ku fi dugg bég.
Waaw.
Jeex na, mu ngi noonu. Ma fekk ngay defar benn xale bu mignon. Xale bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi si jàmm? Est-ce que pirato ma? Est-ce que gisoo sama lox yi ci Instagram mbaa Facebook rek nga daal di ñëw?
Non, xaw naa laa pirate tuuti sax de, waaw.
Waaw, mënut a ñàkk.
Déedéet, mënul ñàkk.
Mais yi ngay defar nii, kontaan nga ci, macha Allah, yaa ngi ciy yëg sa bopp?
Waaw, maa ngi ci yëg sama bopp bu baax sax.
Mbaa seerul prix bi?
Cherul moom, c'est abordable.
Dégg nga, prix bi c'est mënuma ko wax nag, abordable.
Voilà, daaru yi mooy faux lox yi. Voilà, moom la ñuy defar nii. Yii dañ koy ñaw. Voilà, yii mooy faux lox yi. Ba tey yii ak sa bos yi bokkul. Voilà, yii mooy naturel bi, yii mooy vrai, yii mooy faux bi. Voilà.
Ah, dafa am faux lox, am vrai lox. Ah, dëgg neexul, wax nga dëgg.
Voilà, ñu ñëw fii.
Ma ñëw fii.
Kii mooy Adama.
Adama.
Waaw, ay twist la nekk di def nii. Li mooy ay twist.
Li dafa xaw a nuroog randa, te da boo ko xoolee dafa mel ni du randa.
Voilà, mèche bi ay kinki la tudd. Moom lañ koy defaree. Ay twist lay def nii. Voilà.
Moom it oyof na, macha Allah.
Neex na trop ci am na Tendance, waaw.
Waaw, te neex na ci tàngoor bi. Macha Allah. Xale bi ñu koy defal it dafa mignon ba tey. Ba tey ci petit teg bi, ki daa mel ni moom dafa toog di xaar périgam wala nu mu demee noonu?
Voilà, kii cliente bi xaar périgam la.
Mbaa du toog di xaar xaar bu yàgg di énervé? Mbaa doo fi énervé?
Ah non, dama fi commandé woon benn perruque léegi, tey la ma jox rendez-vous pour ma ñëw récupérer ko. Waaw.
Mbaa toogaay bi yàggul?
Non, ça va, ça va. Waaw.
Yàgg nga fi defarloo perruque wala?
Waaw, yàgg naa fi defarloo perruque.
Lan ngay wax waa Jeannette Xeer?
Ah, macha Allah daal, ca kaw ci kanam. Waa, ci lu baax. Boo fi ñëwee daal, tu es satisfait. Oui.
Merci beaucoup. Lu baax ay jaay boppam, pom du new.
Voilà, kii mooy Fatou. Fatou grosse tête la defar nii. Voilà, mi ngi noonu, da ko doon peñe, perruque la. Neex na trop ci tàngoor gi.
Macha Allah.
Voilà, sonalu la, macha Allah, neex na daal ci tàngoor bi.
Ki ko defal daa mignon moom.
Voilà, mi ngi noonu.
Chérie, nuyu naa la.
Fayu naa la.
Sa perruque dafa naay.
Merci.
Kontaan nga ci perruque?
Trop.
Yàgg nga fi defarloo ay perruque?
Sama tata la, saa yu ma bëggee léttu fii laay ñëw.
Fii ngay ñëw.
Waaw.
Mu defal la lu rafet.
Bien sûr.
Macha Allah, lim la defal jàpp na la. Kii xàmmee naa ko. Samay lox moom moo ci gaaw, moom moo retouche yeeg ak fin bi noonu, finition yi moo koy def, di ma génneel ay bodi xeer.
Waaw, mooy Fatou, moom la.
Nan la tudd lii nii?
Kii mooy Fatou. Fatou.
Fatou, waaw.
Waaw, Fatou Djiba.
Fatou Djiba.
Voilà, ñi ñooy sama coiffeuse. Sànq comme ni ma la ko waxee, fa kii Daba, Adama, Fatou, am na maman mu ngi ci ginnaaw, waaw.
Waaw, maman moom daa mel daa ragal caméra yi. Na ñëw ci li may fësal, ñu fësal ay mbiram. Maman, ñëwal li nga am jëkkër. Li may fësal boo ci génnee, bu dee da ngay jaay sa njaay dana jar, bu dee amagoo jëkkër da ngay marié, force la loolu. Ci loo nekk?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa si jàmm, waaw.
Sama fans bi.
Waaw.
Waaw, yow da nga maa bëgg ba boo may defaral da ngay def ak yéene.
Billaay billaay billaay.
Mën li ngay def loolu maa liggéey bi mettiwul?
Waaw, liggéey bi ah metti na de.
Nan ngeen di dundee ki ngeen di liggéeyal?
Ah, dañuy góorgóorlu rek di dund ak ñoom, di defale ba mu baax.
Non, ki ngeen di liggéeyal maanaam moom ba
Ki ñuy liggéey kooku moom ku baax la. Dañ koy defal lu mu bëgg rek lañ koy defaral. Moom tamit ku baax keneen ke.
Waaw. Waxal, xam naa ni mu ne woo wax, waaye nag bisu wax ku noppi doo gor, waxal rek àdduna mu solo.
Parce que ñu salon bi moom daf ñu yéene ñun ñëpp, amul benn problème ak ñun.
Ndeysaan.
Ñu ngi liggéey fii, waaw, di kaf ak moom.
Damay ñëw kat fekk ngeen di kaf di ree, ngeen mel ni ay sœur.
Non, amul benn problème, amul morom moom.
Ndeysaan.
Waaw, suñu nit la kay, dafa baax.
Ayca, mu ngi noonu, macha Allah, kontaan nañ ci loolu. Waaw, fan nga may dalal? Damaa bëgg a toog jàkkaarloog yow, ndax jàkkaarloo balaa neex ñi jàkkaarloo ba na bañe te maag yow bañewuñu.
Voilà, Daaru kay fekk.
Ay ca mënta ñàkk ñu fàttali leen ni yéen a ngi ci seen émission li may fësal. Li may fësal ba mu ni fàng, nee naa leen lu ne fàng kenn du ko jeex, maa koy fësal ba mu fës. Maa ngi fii tey Derklé, ñëw ci Jeannette Xeer, ñoo xam ni macha Allah spécialiste lan ci lii ma def nii, muy ci ay lox ak ci yeneen ak yeneen. Donc bu ngeen bëggee xam lépp lu ñuy liggéey, da ngeen may déglu, may leen ma bët bi rek, ma daal di ñëw ak sama xarit bi di mi nga nuyu naa la.
Waaw Daaru, maa ngi lay fay.
Maa ngi lay ziar bu wér.
Voilà, di la dalal. Voilà, avant tout di remercier sa teewaay bi tey, di la ne rek merci parce que yow dangaa jàpp rek te ba bàyyi Daaru, yow yaa ñu bëggal sa bopp.
Dëgg la.
Voilà, donc di la jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup. Merci, kenn du yow ci man. Kii ñëw nga defaral ko boppam ba mu baax, ah ba pare daal koy booleeg ay reeju neex. Ma ñëw fi tey nag bëgg a xam lépp nag, parce que ñi lay piraté bari na, waaye rayu du niroog piir nag. Dégg naa fii mooy piir bi. Expliqué ma lox yeeg détails yi.
Waaw Daaru, comme ni ma ko waxee sànq rek, di sant Yàlla bu baax parce que ñiy def locks bari nañ, ah ñi koy def bari nañ. Donc ñun tamit ñu ngi ciy def, ñu ngi def locks yi naturel yi ak faux locks yi, sister locks yi, twist yi, traitement de cheveux yi yépp ñu ngi koy def. Di defaale en même temps pose greffage yi, pédicure, manucure comme di ne sa kanam ni, di defaale ay voilà, di defaale voilà, di defaale ay pose ongle aussi, di defaale soin de visage.
Lii nii non, balaa maa dem faaw ma pédicure manucure, sama tànk yi sonn na trop.
Donc Daaru, fii daal li ñu fiy def daal bari na moom, waaw, macha allah.
Macha Allah, macha Allah. Sama cat ak sama catal morom ci yow. Boo gisee tey ñëpp bëgg loksu, te defe naa loolu bay nga ci sawaar ba nga débuté di defar lox yeeg yéegi, mën nga ñu wax ban année la?
Waaw, locks yi ba ma ko commencé daanaka yàggul, su si yàggee ba yàgg un an la.
Ah.
Voilà, donc mën naa ne sob moo ma ci dugal. Voilà, ba tey jii ma dem ba nit ñi ràññee ma ci, di ci sant Yàlla bu baax nag.
Say bagage fan lay jógee? Lox yi fii lépp yaa koy liggéey fii, du moo nekk ne doo ñu wan ko ñi seetaan.
Voilà, yii ay boule la, moom la ñuy defaree naturel yi, moo nekk nii Daaru, moom la ñuy jël ràbb ko ba mu jox la lii. Donc lii lañ koy ràbbee. Yii am na ay aiguille la, am na 3, am na 2, am na 1, moom la ñuy ràbbee locks yi. Voilà, léegi suñ ko ràbbee ba pare, bu la neexee, bu fekkee nit ki dafa bëgg a def teinture, nga tental ko bopp bi, nga tental ko locks yi, après nga soog ko montel.
Comme ni ma tentalee cat yi nii, gis ngeen ko, waaw, macha Allah.
Voilà, mi ngi noonu. Mais nii lay wàccee nag, nii lay wàccee bul yi. Voilà, yii nag ay faux locks la.
Ay faux lox.
Voilà, lii moom mèche la, mèche ñun ñoo koy ñaw ba mu jox la nii. Voilà, sinon tamit dañuy def ay sister locks. Voilà, sister locks moom ay karaw dong lañ koy defaree.
Karaw kese mën ngeen ko def ba mu mel nii.
Waaw, karaw kese lañ koy defee, waaw.
Ah, mu ngi noonu. Ba tey ma ñëw ci détails yi, ba tey bëgg naa nga expliquer ma lépp. Perruque yi yow yaa koy ñawal sa bopp tamit di ko jaay, da ngay létt ay tresse, da ngay def lan, renverser affaire yooyu?
Waaw, perruque yi ñun ñoo koy ñaw, dañuy ñaw ay perruque, dañuy lett, dañuy def ay, dañuy lett xale sax, voilà.
Létt xale. Da ngeen di létt létt xale tamit, di ñawal seen bopp perruque yi. Cheveux yi fan lay jóge?
Waaw, cheveux yi li ci bari nag jógewul fii. Am na sama benn cousine moom ma yónnee ay cheveux France. Voilà, am na tam yu ñuy jëndee fii. Voilà, mais bul yi moom jógewul fii, yii par DHL lay ñëwee.
Waaw,
Dama am sama benn xarit, moom moo ma koy jëndal.
moo la koy jëndal.
Voilà.
Bu li dégg naa dafa seer de moom.
Waaw, cher na trop nag, cher na, cher na moom.
Ah, ay kon dégg ngeen loolu kon.
Yow maa nga xam fii de, xaw ma kan moo ma dugal fii.
Non, loolu mënul nekk, kii ñëwul tey.
Maa nga xam de.
Kii wax fan lay waxee?
Baax na, am na ko toog foofu di pos.
Dimi nga expliqué ma sa salon bi dafa bëri ay ruq, daa am ku may dégg baat te tey dama ko nëbbatu ba ne ñëwul.
Waaw, kooku Raja la.
Ah, kon rajo moo ma jiitu fii.
Waaw. Waaw, Raja ñëw na fi depuis ci suba si Daaru.
Fi la yendu.
Yow jiitu naa la.
Tey man may client spécial. Dégg nga son bi, dégg nga oto yi, dee la wàññi seen biir oto yi. Man may client spécial. Oh my God.
Mais yow lan la man téemaa lekk lii, téemaa naan lii ñu defee pédicure.
Defal nañ ma pédicure, manicure, tout est pire, tànk pire, loxo pire, lépp lañ ma defaral.
Ñii defuñu ay tànk pire, pédicure manicure la ñuy def.
Waaye pédicure ak manicure laa la. Fii mooy Jeannette Hair, boo fi ñëwee tout est satisfait. Nga jàpp sa question yi con yi teguwul ci axe, teguwul ci raay, teguwul ci pont, teguwul ci autoroute, teguwul ci dara. Question kenn du ko laaje nii.
Nan la koy laajee?
Yow nu mu tudd yow?
Dimi nga.
Jibi? Nu mu tudd? Noo tudd fils?
Jibi nga.
Jibi nga, si loo nekk?
Maa ngi ci jàmm, Raja.
Bul ma defaraatal lii de, dégg nga?
Mais yow yaa leen ko wax bañ defaral la ko.
Dama androon na xam. Lii di mel ni casque scooter nii. Yow si loo nekk?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, Raja.
Fii depuis quand nga ko inauguré?
Waaw, léegi salon bi bientôt 2 ans ah.
2 ans?
Waaw.
D'accord. Léegi man su ma bëgg a ñëw lettu, nga defuma fi benn mèche spaghetti, fi mèche curly.
Ñoom duñ def yëfu dof, duñ lett ay dof, duñ lett ko ami rab waroo moon topp fii.
Yow lu seen doo bàyyi ma continuer. Doo bàyyi ma continuer. Te man maa seen cowboy, kabay la ñu wax wala cowboy. Damay juum de ah. Te man maa seen cowboy, yaa ngi comprendre. Léegi yow ku bëgg nga lettu ko, rasta yi seer na.
Waaw, rasta yi ça dépend ci prix rek.
Ah.
Waaw, bi nga bëgg ak prix am rek. Voilà.
D'accord.
Rasta yi mënut a yomb ndax nee na la lii fa muy jógee, macha Allah, dafa sori ba pare qualité la, cheveux naturel. Mënut a yomb, lu baax du yomb, ba nan bàyyi sénégalais bu nee
Yow kaay raxas sama bopp. Kaay raxas sama bopp.
Kenn du ko raxas, bopp kenn du ko raxas.
Continuer sa question. Du ma raxas sama bopp.
Bopp kenn du ko raxas, da ngay firee ko ba pare.
Yow bi ma juddoo ba tey danga maa mos a gis ma raxas sama bopp? Bi ma juddoo ba tey ah.
Bi nga juddoo ba tey raxasoo sa bopp?
Raxasuma sama bopp.
Kon raxasal ko.
Raxasal.
Kon nan ko raxas.
C'est la première fois.
Dimi nga doo
Waaw, xaaral, Fatou mi ngi ñëw raxasal ko bopp bi.
Fatou, kaay raxas sama ndey bopp bi yow.
Kii ban fa xeetu nit la kii, nit la wala wala gâteau.
Damaa bëgg su ma génnee sama noonu ne Raja raxas na bopp bi léegi, bopp bi set na, sama teeñi deñ.
Ah, dafa teeñ. Kon wuy ma defal ko ci dimi nga am nga ay xeeti shampoing yu yu ko yooyu di.
Teeñu ma de
Waaw, shampoing yi am nañ produit yu bari. Am nañ Misani, am nañ Kanto.
Laay wa sama ndox bi daa sedd. Wala bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, mën naa tàngal ndox suñu kër raxas sama bopp.
Mais yow ñi dañuy tàngal ndox, dañuy raxasee lu ne.
Ndox bi daa sedd dindi.
Laa ilaaha illa, ay man teema yuuxu lii lan la? Dimi nga da nga am gan tay de.
Waaw.
Ki nga am wérul nag, xam naa ne di nga ree ba sonn.
Fatou am.
Wérul, gan gu dof.
Fatou, yow lu la neex ngay def, lu la neex ngay liggéeyee.
Dégg nga.
Waaw Daaru, sànq maa ngi la doon expliquer. Waaw, dañoo am ay xeetu traitement. Am nañ Misani, am nañ Kanto. Comme sànq Raja ni mu ko doon expliquer, pour ñi nga xamante ni dañoo am ay karaas moom, maanaam ay
Wala teeñ ak yooyu moom leeral ko rek comme
Voilà, donc bu ci nekk ak type de cheveux am rek, ñu defaral la sa traitement bi nga bëgg.
Ba mu dem.
Voilà, mi ngi noonu.
Def traitement ba mu mayee karaw.
Macha Allah, macha Allah.
Dégg naa ci côté massage dañ ciy yëngu, côté pédicure manicure yi da nga koy jàngalaate, macha Allah.
Voilà, man esthéticienne la, en même temps coiffeuse. Donc damay dispenser aussi ay cours maquillage ak soins de visage. Voilà.
Tarkal xam ngeen Jimi, Jimi nga tur bi nag daa xaw a neex, moo tax mënuma kaa wax. Ah, moom day yëngu ci ma xool ci ay rasta, ci ay greffage aussi, ci ay perruque. Parce que gis naa fii ay boppu tête, xam nga dégg mën naa boppu tête, petite tête. Day def ay confection perruque, damaa dégg français.
Façon perruque boo bëgg. Waaw, bàyyi naa la nga wax ko.
Ay perruque couleur bu nekk, xam nga ci été lañ nekk, am na ñoo xamante ni rouge lañ bëgg, am na ñoo xamante ni noir, am na ñoo xamante ni multicolore, maanaam vert beeg jaune beeg orange bi la
Ah, musu fi defar vert, orange, jaune. Non, non, dama lay expliquer rek. Kii xam naa ko, sama xarit la, fii laay nekk. Couleur yu fashion lay def, yu tubaabe, yu simple, moom boo gisee xam dafa tubaabe. Ay ca ñu woo kenn ci ñi nga defal, ñu xool li ko defal.
Waaw, nañu woo ki sol noir et blanc bi moom. Petit tegam bi jàpp na ko.
Waaw, Christine la Tudd. Waaw, ñu ngi ko defaral petite tête. Voilà, frontal ci kanam.
Ay demal ne ci côté Raja.
Toogal ni.
Voilà, lii neex trop ci été bi.
Waaw.
Voilà, du la sonal ci dara.
Macha Allah.
Voilà, mu ngi noonu.
Ah, lii rafet na de.
Waaw, fii baax na, dafa am doodaan, ndax boo gisee ni doodaan baa ngi nii. Léegi tarkala oto bu ñëwoon rek day yem fii, du avancé. Yaa ngi comprendre? Yow li dalaa jàpp sax, demal dugal. Waaw, da ngaa bëgg toog sa morom it dañuy woo. Amaan na keneen eh kaay sof ngeen torop, ay koboy yu simple ngeen rek. Toogal nii.
Daaru, lii coupe carré la. Plongeon lañ ko def. Ba pare ñu tent ko.
Plongeon.
Voilà, mu ngi noonu.
Ay ca coupe carré tourné na la ñu xool. Waaw, macha Allah.
Wengalul, defal nii.
Ki la yore dafa wérul.
Lii baax na.
Sa wet noonu wérul.
Lii baax na. Moom da kaa jàpp coupe carré bu baax nga ko defaral nii.
Plongeon lañ ko defaral, frontal. Voilà.
Mi ngi noonu.
Léegi lii loo ko coupé, ciseau wala lay set wala lan?
Waaw, ciseau lañ koy coupé, Radia.
Ciseau, d'accord. Boo paree nga feere ko mu wàcc.
Voilà, bu ñu paree ñu steam pot ko.
D'accord, jugal.
Da lay door de.
Keneen ki stop.
Ay ca ana keneen ki nga xam ne ñëwal nañ ko
Moom client bu réew la, suba ba tey mi ngi perturbé. Fokk ak tànk mi weex yi, bu jël tànk mi de. Toogal. Kii loo ko defaral ji ka?
Waaw, lii Frisé la.
Frisé.
Frisé coupe carré lañ ko defaral.
D'accord.
Voilà.
Moom jàpp na ko ndax teint noir. Tournel dafa nii, tournel wenga la sa bopp mu damm.
Macha Allah.
Nii baax na.
Bañ a bàyyi ko jàmbur.
Te bu la neexee, daa mel ni bu la neexee nga def si ndox pour mu gën a frisé wala.
Waaw, bu la neexee, waaw Radia. Bu la neexee mën nga see def ndox, da ngay ut sa pompe spray rek di ko ci pompe.
D'accord. Spray. Mais lii méttiwul, jëlul temps boo koy ñaw wala?
Non, non, frontal la.
Ok.
Waaw, frontal la.
Te wëñ nga koy ñawee ak puso?
Waaw, wëñ ak puso lañ koy ñëwee, Radia.
Ne ko moom yére mu koy ñawee.
Waaw, jugal.
Wérul de, question yi daf lay laaj.
Dama solo.
Yow soxna doo ko door mbéj wérul day do. Gis ngeen lii, ñu ñëw ci émission am suñu pérégrinage, suñuy wane muy ruube di rajaxe. Woowu ma ko sama émission, mais faaw mu ñëw. Woowu ma ko man, à l'improviste laa ko fi gis, damaa tiit sax.
Ñëw leen fii si Derklé, waa Jeannette Hair di leen defaral seen bopp yi. Gis ngeen ma sama bopp bi nii, coiffure bu bees la. Gis ngeen ni ma ko defaree, yaa ñu ba dee 12 renversé firi la ci des.
Kii kenn defalu la lii.
Continue.
Xam nga waa Jeannette Xeer duñ def lii. Bu fekkee da nga bëgg ci lox yi, moom mun na woo ci élèves yi kenn mu defaral la lox.
Waaw, jin defaral ma ci lox yi.
Ah.
D'accord, amul benn problème.
Dim ngaa defal lox.
Donc xaar ma woo Fatou mu ñëw defaral ci Radia ci lox yi, bàyyi ko mu defaral ko vrai bi, naturel bi.
Waaw, dara bi nga koy defal.
Waaw, barkalla.
Voilà, vrai bi la koy defaral.
Ah, macha allah.
Léegi li mu koy defaral extension lay tudd.
Station.
Extension la koy defaral. Fatou, kaay defaral Radia extension.
Boo ko tag station yuy jëndee gasoil, station.
Waaw, extension.
Ok.
Voilà.
Ay ci dim nga ba tey nga wax ma, expliquer ma ci question yi fii ñu nekkoon. Yaa xam yow lan nga bëgg a leeral askan bi. Nga wax ñu tamit sa page Facebook, ndax am nga page Instagram, parce que gis naa ni que gars yi dañ lay pirater de, ñu ngi lay pirater ci lu bari.
Ma gaañ saf na torop.
Waaw, suñu page Facebook Jeannette Xeer la, Instagram Jeannette Xeer 20.
Jeannette Xeer ba mooy seen Instagram.
Waaw, mooy suñu Instagram. Voilà.
Kon ku bëgg ci rasta original yi, rasta yi nga xam ne macha allah boo ko defee ñëpp ni nice na, ak yu daaro yi bi ma fi defee ci clip Viviane bi, gis naa ku ne dugal page am naan maa koy defar, kenn defaralu ma, kii may defar lu ne fàng kenn du ko jeex. Mu ngi nii toog, xale baa ngi nii toog, benn maala la nangu ci réew muy maala mag. Rasta yu ma def bu ngeen gisee mu nice, jàpp leen ni Derklé laa ko defee ci Diminga. Fan tur bi fa nanati la tur bi ba?
Jeannette Xeer.
Ay ca ci Jeannette Xeer, kon yéenay def original bi.
Voilà, mi ngi noonu. Fii daal Jeannette Xeer moom ay xeetu baax baax la ñuy def daaru comme d'habitude. Fii daal ku fi ñëw daal sa xol dina sedd, ndax dinañ la defaral ba mu baax, parce que macha allah am na ay coiffeuse yu xarañ. Waaw, mën li ñuy def nag torop nag. Waaw, di leen remercier de passage.
Ñan ñoo lay jàppale ci liggéey bi? Ñeneen sa famille, ñan nga bëgg a gërëm ci ñoo xam ni macha allah jàpp nañ ci salon bi ba mu taxaw tey?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax nag ci loolu, di gërëm sama yaay moom mi ma tuddee salon bi.
Waaw, moom nga ko tuddee.
Ndeysaan.
Voilà, moom laa ko tuddee. Voilà, di gërëm sama famille, samay mag, samay rakk, di gërëm sama borom kër moom mi nga xamante ni dafa jàpp te bàyyi. Voilà, di gërëm ñëpp daal, ñëpp ñu jàpp ci sama rakk yi. Ah, sama benn rakk boo xam dafa sori ci man torop, maa ngi koy woowee Amina, foog ma lim turam. Waaw, parce que tey jii mun naa ne dafa jàpp, dafa cee jàpp daal daaru, jàpp na ci torop.
Ndeysaan.
Dama koy remercier bu baax, moom moo xam li mu bëgg ci sëyam, Yàlla na ko suñu borom defaral.
Amiin.
Di remercier aussi sama coiffeuse yi, ndaxte guddeeg bëccëg ñu ngi ak man di ma jàppale bu baax nag. Man nee naa salon bi mooy sama famille, parce que sama journée fii laa koy passé ak ñoom.
Ndeysaan.
Donc duma def lu dul di leen remercier. Voilà.
Lox yi liggéey bi dégg naa dafa metti de, ndax keroog ñëw naa fi à l'improviste, man la yii laa bëgg yu original yi, nga toog yow di ko liggéey, doo ñibbi sa kër des fois war a toppatoo musee nekk ci lox yi ba doo ko tal wala.
Voilà, daaru liggéey bi dafa metti daan. Gis nga sama loxo bi nii damaa dagg, donc ay aiguille lañ koy defee, gis nga moo nekk nii.
Oh massa. Waaw.
Donc nekk na liggéey boo xamante ni dafa metti. Donc ñun ñoo war a bàyyi suñu xel tam ci yu bari, comme des fois di piqûre tétanos, parce que am na ci solo tam torop. Voilà.
Mais ci kër ga yaa ngi occupé famille bi bu baax a baax.
Waaw, macha allah, maa ngi sant Yàlla, maa ngi toppatoo famille bi bu baax, di gérer salon bi aussi bu baax, ndax su ma wàccee nii des fois damay mu amee ni commande bu bari, damay yóbbaale lox si dem ràbb ko kër ga, su may ñëw le lendemain andi ko ñëw montel ko cliente bi.
Bu baax. Dina jël temps pour ñi bëgg lox yi tey yàqamti des fois.
Bon, jëlul temps, parce que macha allah ni ñu koy defee gaaw na. Ñun am nañ méthode boo xamante ni méthode bu gaaw lañ koy defee ba duñ ci am benn problème daal.
Ku ñëw yàkkamti taf taf mun ngeen ko defaral ay loxam bu leen neex.
Bien sûr, bien sûr. Voilà, lenn daal moo xaw a yéex mooy sister locks yi, parce que loolu ça prend du temps, moo tax sur rendez-vous lañ koy defee.
Waaw, ok.
Waaw, képp ku ci bëgg danga ñuy woo, boo ñu wooyee ñu jëlal le jour, après ñu defaral la li nga bëgg.
Sur rendez-vous.
Voilà.
Yaa ngi liggéey ak ñi nga xam ne nekk ñu fi nekk bitim réew, bu fekkoon dañ ko bëgg comme perruque, parce que man am na ku gis sama lox yi ci li may fësal bi passé ni ma daal ndax lii perruque la pour Ñoom perruque la, donc mën nga ko def ci perruque.
Waaw, yii naturel yi mënul nekk perruque.
Mënul nekk perruque.
Mënul nekk perruque, faux itam mënul nekk perruque. Voilà, mais lii mën na nekk perruque. Métissé yi mën na nekk perruque. Voilà, boobu mën nañ ko def perruque, mais yii mënul nekk perruque.
Ok.
Man client yu bari dañ may woo ne ma ndax lox yi ndax mënuñu ko def perruque.
C'est vrai.
Ma ne leen non non, man duma ko def perruque.
Ok.
Voilà.
Ah, beneen façon moo mën a nekk perruque.
Voilà, mooy ay métissé, gis naa ñu koy def perruque quand même.
Ok. Kii yi ngay wax ni que da nga koy jàngale, genre que pédicure, manicure, affaire yooyu da nga koy def fii. Ku bëggoon soin de visage da nga koy defal wala massage, affaire yooyu?
Waaw, man damaa def esthétique, man esthéticienne la. Voilà, au début loolu laa bëggoon def, mais par la suite, comme j'ai fait les deux, dama def esthétique, def coiffure, te man dama bëgg wàllum defar. Voilà, donc mari fii dañ fiy def pédicure, manucure, soin de visage, voilà, di def pose ongle yi aussi ak maquillage, make-up dañ koy def.
Waaw, pose ongle. Waaw, defal nga ma fi ay ongle mu am ay 2 mois kay mënul dem macha allah.
Waaw, dañuy def ay résine, def gel, voilà, di def pose simple, yépp dañ koy def, macha allah. Waaw.
Ok, ku bëgg yooyu bu ñëwee ngeen defal ko ko fii.
Waaw, ku ko bëgg ñu defaral la, macha allah.
Ay ca ku bëgg a ñëw Jeannette Khair te xamoo fi, boo ko doon expliquer loo koy wax?
Waaw, Jeannette Khair daanaka méttiwul sax xam. Ñi fi bëgg a ñëw, suñu ñëwee ba Liberté 5, bu ñu ñëwee, bu ñu laajtee banque CBAO bi nekk ci angle jëppal bi foofu, une fois que nga woo ñu rek ñu jël si la, waaw.
Ku numéro téléphone yi?
Waaw, numéro téléphone bi c'est le 77 417 59 10 wala 60 76 384 12 12.
Mën nga ko baamtuwaat?
Waaw, c'est le 77 417 59 12 wala 76 384 12 12, waaw.
12 12. Ay ca ñi nga xam ne yéen a bëgg Jeannette Khair di ko laajte chaque jour daara foo jëlee sax ay li ma joxe ci numéro, ay li ma joxe ci numéro Diminga. Chaque jour nit jël ma WhatsApp ni ma jox ma numéro. Léegi nag yomb na, ñëw naa wan naa leen fii, yéen a ma doon laaj lox yi, ku doon laajte faal yi ngooye ngi, indi naa leen ba fii wan leen ni mu koy liggéeyee. Gis ngeen liggéey bi xaw naa metti tuuti macha allah, waaye moom am na ci xol bu neex, parce que liggéey boo ko bëggee da ngay am amour bi, te moom am na amour bi, nangu na defal ko client yi. Nee na day ñibbi ba këram, war a toppatoo jëkkëram ak famille, mais mu concentré wu liggéeyaat rasta yi foofu pour bu client bi ñëwee suba teel gi mu mun koo defar rasta mi mu kontaan. Nan koo Raja fu mu toll balaa ñoo tëj, ñu ngi ci cëppaandalu émission bi. Raja, fan la toll ci trois lox yi? Gis nga daa mel ni Raja sampal nañ ko
Xoola, xanaa gisoo ko?
Waaw, Raja Fatou mu ngi koy monter extension yi.
ñetteel.
Donc def na live ba pare, dugal na ko.
Waaw,
Léegi li muy def nii da koy resserrer.
da koy resserré.
Waaw, da koy resserrer ba mu maasé wu, après mu jël ko piqué ko. Da instant yi dafa nekk di def picotage nii, moom la nekk di Fatou nekk di def nii.
Nii lii mooy tax mu waay, lii lan la ci def moo tax mu fixé.
Lii mooy tax mu fixé wu, parce que xam nga soo ko dugalee noonu ci live bi rek te fixé woo ko, du mën a tenir, du yàgg. Voilà, donc boo ko fixé nii day yàgg, mën na dem 6 mois ba 8 mois, bu la neexee sax ba 1 an.
Ah, ba un an te du def dara.
Waaw, day yàgg, day yàgg, waaw.
Man 10 ans rek baax na, 10 ans
Waaw.
Dégg nga, nee na moom 10 ans la ko ciy def, te du firi de problème nag nga nar a indi ndax fu mu demati li may fi ñetti mu ngay xuloo ka kay defaral.
rek. Yaa ngi may loqi rek.
Di ngeen am client yu mel nii, genre ñëw di xuloo wala bari histoire, koo ci tudd mu mer di déliré, xaw a wéré.
Waaw, xam nga salon moom ku nekk ngay gis moom, ku nekk ak humeur am. Donc yow yaay am sa maîtrise ak sa xam ni ngay gérer sa cliente, parce que nee naa ku bàyyi lépp ñëw ci yow, donc war nga ko mën a accueillir, waxtaan ak moom ba moom bu fi jógee xolam dina sedd, voilà.
Rafet na nag.
Ki bàyyi ñëpp ñëw ci yow, surtout loolu, ki bàyyi ñëpp ñëw ci yow, ñëw ba ci yow bëgg nga defaral ko, taamu ko.
Waaw.
Te salon yi bari nañ fi nag macha allah, mais ñëpp a taamu Jeannette Khair ndax ay xeeti baax baaxam. Ba mu juddoo yàggul, waaye dafa juddu rek nekk ca. Nee na la un an la yem wala matagul sax 2 ans, waaye mu juddu rek daal di jël pied. Kenn du Jeannette Khair fi réew mi toll. Raja, soo tàggatu woon foofu nga toog ñu lay defal lox yi, après ma daal di tëj sama émission.
Waaw, boo la gisee ni xam ne dama changé, dama yàññi. Bàyyi ba bàyyi ma présenté wu. Gis ngeen ñett la ma defaral wala ñeent, te moom laa fas yéene ñi benn, ndax man ñeent yi rek doy na ma, bu bari daf may dis ba am sonal ma. Nee naa la ku bëgg
Yow doo xaar ñu eggale lox yi ñu doog ñibbi?
ni rafet na, ni rafet na.
Ñett yi ngay ñibbee dim nga maaxaalaa ñun ñoo xool dof.
Dama bëgg ma génne ñu may naan ma ku kan moo la lett, ma naan Jeannette Hair coiffure moo ma lett.
Non, bu ko wax fenn moom bu dee pareegul di nga ko eggale.
Quoi? Non, dama koy àggali nag, dama koy àggali.
Waaw, après nga toog ñu eggale la.
Waaw, ku bëgg si nag da ngay ñëw fii si Jeannette Hair ñu defaral la ko. Nga ñëw si Fatou bu la neexee mu defaral la ko, waaye da lay luqi. Lu muy da lay luqi moom, lu muy lettee daa agressif, da lay luqi dagg sa karaw gi.
Dalay non non ah
Gisoo fi dagg na sama karaw gi.
ak mën a wax lu dul dëgg. Man de fii saa yi ma fi jigéen dama am karaw.
Esaay bu génnee, esaay bu génnee sañ naa ka noq si mbedd bi.
Kan nga no
Xanaa Fatou sañ naa ko.
dim nga xanaa jaaxle.
Continue, continue.
Ay ca merci beaucoup dim nga.
Waaw, Daaru, maa ngi lay remercier, di la remercier bu baax, di remercier équipe bi nga àndal, di remercier waa Leuz TV, vraiment di leen remercier bu baax, di remercier Raja aussi, Di remercier sama xale yi ñëw jàppale ma tey ak sama cliente yi fi nekk.
Leuz TV.
Voilà, ñoom ñi nangu tey ji ñu jël leen ba ñu mën a def seen interview, maa ngi leen di remercier bu baax. Di remercier ñëpp daal, waaw, ku lim daal juum.
Boo limee juum, boo limee juum, te am na ñoo boo leen limul fii la ñuy toog naan Jamika moom limu ma.
Damay tëj sama émission te mënuma ko dugalaat wax.
Waaw, xam naa nu may def suba moom.
Jamika man Diminga nga naan Jamika.
Suba moom du ma xëy si Fatou Kassé la lim, xaw ma ak kan.
Ah.
Lim leen, bu lim kenn, bu si lim kenn, xam naa leen ñoo réew.
Aïcha Karim, cant ak ngërëm ñeel na la, sama caméraman bu ñaawul bi, waaye ngërëm Papa Sarr la ci réalisation bi. Aïcha, gërëm sama bopp man daaru dina ma neex, waaye nag gërëm ki nga xam ne moom laa dalaloon, sama xarit bu xattaaral bi Diminga, kenn du moom ci man. Saa yu ma ñëwee nee naa leen daf may satisfaire, lu ma am jox ko, bu ma neexee sax du ma joxe dara, mu defal ma ba ma jonga ma ma daal di dem ñibbi. Mu ngi noonu, képp ku bëgg rasta yi ñëwul fii ci Derklé comme adresse bi mu leen jox, wala ngeen woote ci numéro téléphone mu ngi noonu ci suufu écran bi, wala ngeen woote samay numéro téléphone man tamit ba tey woote leen ci ma ñëw defal leen li may fësal. Nee naa leen sama tàng dafa tàng yaram, sama tàng moo tàng yaram. Fi réew mi toll, tabaski gi toll fa, bitig bu nekk dinaa fa engagé wane li ngay jaay. Nee naa la képp ku yor lu baax dañu koy fësal, nan ko fësal ba mu fës, maa koy fësal ba mu fës. Fii rekk la, ba beneen yoon ci beneen émission. Yow moom di ma seetaan, bësal zem nga daal di abonné, bu ko defee nga daal di woote ci samay numéro ma ñëw defal la émission. Peace and love.